Waaye li ñuy jublu ci lii rek mooy maanaam am ay royukaay yu baax rek moo ñu ci dugal. Ndax dama koy wax, dama koy faral di wax Malick ak Mass ni leen ku bëgg a dem da ngay ànd ak kuy dem. Vraiment man nag bi may ànd ak ñoom, donte am na loo xam ne mi ngi ci man te jëlee naa ko ci Serigne Saliou, waaye nag bi may ànd ak ñoom sama xel dafa gën a ubbeeku. Nga xam ni daanaka bu fekkoon ku nekk def na ni ñoom rek, dëkk bi day jëm kanam. Parce que yaakaar naa Njaareem booy xool fi mu toll nii, ci ku fi ëpp groupe 5000 K ay emploi amul, te borom a ngi nii toog, borom a ngi nii toog, te daanaka loolu bu ko ñeneen defoon keneen def ko amul. Ciment distribution ngi nii nga xam ne daanaka moom it ku ko ëpp emploi tamit daanaka amul. Léegi nag bu fekkee ndaw lu nekk tamit da ngay jéem a jug ngir liggéey, bañ di yaakaar ci kenn wala bañ di sukkandiku ci kenn, kon dëkk bi avancé na, kon dëkk bi avancé na. Mais ñun Yàlla ñoo defal habitude boo xam ne amuñu ci ku ñuy topp wala ñuy bëgguñ, dañoo mos di wax bëgguñu di ñu ñuy fay salaire, dañoo bëgg ñun di fay salaire. Loolu nag Njaareem damay wax ne Njaareem dafa weeru wees fii ñu nekk. Daanaka boo xoolee ñun dañu, boo xoolee commerçant boo demee Touba ngoon gi, daanaka commerçant yi dañuy duy oto yi ba mu fees indi ko fii ci Njaareem, di ko fi yéene. Bu ngoon jotee li ñu liggéey ñu ràbb ko yóbbu Touba, jënd koy bagage andiwaat ko fii. C'est-à-dire kon li ñuy jënd lépp war nañ ko yemale fii ci Njaareem, xaalis bi des ci Njaareem, bu ko defee muy gën a yokk, ndaw ñi gën a yokk. Parce que Njaareem bëri ndaw ñoo xam liggéey. Léegi nag ku ci mel ni boo defaree, boo créé lu mel ni entreprise boo xam lu mat 10 nit dina ci liggéey wala 15 nit, kon yaa ngi yokk. Léegi li ñuy jéggaane Touba di ko defar ñu mu am fii tey. Kon loolu tawfeex la joo xam ne ku ci nekk xel ma nga xam ne sa màcc nga ko, am nga ci xam-xam boo xam ne yow lii yaa ngi ko bëgg a doxal, kon loolu waroon koo doxal. Loolu mooy li nga xam nit ki maam moo ñu jariñ Njaareem ba nga xam dootuñu soxlaal kenn. Njaareem ñu bokk ci première région yi, ñu bokk ci Njaareem te Njaareem, ndax Njaareem booy xool ci digg Sénégal la nekk. Waaw, léegi nag booy xool li marchandise bi nga xam ne moo fi dugg, booy xool lu bëree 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 bëri dañ ko jëlee Touba ak Dakar, te loolu du yoon. Parce que waa Njaareem ñoo war a taxaw loolu, kon lijjanti loolu, maanaam fexe ba xaalis bi di yemaat, di yem, di jógee Njaareem di yem Njaareem, comme ni xaalis bi yemee, ni muy xaalis bi duggee Touba di yem Touba, wala ni muy duggee Ndakaaru di yem Ndakaaru. Su ko defee may xalaat loo xam ni sax doo ko mën a imaginer, ndax lii magasin lañ ko bëggoon a def, waaye mujj gi ñi ngay toogal, kilifa yi ngay toogal, gis seen ambition, yow da ngay am ambition ni ñoom. Moo tax bërëb bii bi ñu ko jëlee, ñu fexe ba xam ne machine yi kat mi ngi liggéey café gi te amul fii Njaareem. Ñu ne nag léegi la coûte que coûte danañ ko indi Njaareem, ak lu mën a coûte, lu ñu mën a coûte ci million danañ ko def, lu ñu mën a coûte ci million danañ ko def. Di sant nag sama ndey bu baax a baax, ndax ba ma xamee ne maa ngi ci, moo ma njëkk a yëkkati million jox ma. Ba ma xamee ne maa ngi ci, moo njëkk a yëkkati, ba nga xam ne maa ngi ci liggéey bi, mu yëkkati liggéey million jox ma. Te liggéey bi ñu ngi ko doon xayma ci 7 millions lañ ko doon xayma. Liggéey bi yëpp en tout ñu ngi ko doon xayma ci 7 millions, te boo xoolee benn quart bi daanaka dem na ci. Kon nag loolu yaakaar naa tawfeex la joo xam ne bu fekkoon sama morom def na ko, keneen def na ko, keneen def na ko, yaakaar naa kon Njaareem dootuñu soxlaal kenn, dañuy nekk numéro 1. Lu waay bëgg wërsëg fa, te ñun loolu mooy suñu yitte, ndax bëgg nañ production café kenn dootu ko jéggaane Touba. Ndax boo xoolee ñëpp daanaka Touba la ñuy dem, parce que machine yi am capacité pour defar saaf café gi amul fii. Touba rek ngay dem, boo bëggoon saaf lu mat tey une tonne mënoo ko defar fii Njaareem, parce que mënoo tànn café gi. Benn da ngay ñëw ñu sóobal la ko noonu, doo am café gu sell. Soit da nga koy saaf ci machine yi, machine yi sóob ko, tànn ko leen, lépp lu ci bokkul mu génne ko, tegal la café, jox la café normal nga naan. Kon doo am café goo xam ne day am benn ay jafe-jafe. Liggéey mooy kon liggéey, dugg ci àll bi liggéey foo xam ne yow lii daal war nga ko defal sa réew, nga defal ko sa réew, parce que lépp moo la ci fekk si. Te loolu gëm-gëm boobu lu ñu am la te lu ñuy doxal la. Lii bokk na ci daanaka ñi ma ko xamee bëri na lool, yàgg na. Kon nag ndaw ñi fokk la ñu war a góorgóorlu, ñu roy ñi nga xam ne suñuy mag lañ pare nekk ci yoon bi pare soxoruñ. Vraiment nit ku soxoru nag moo neex a àndal. Adduna li ci gën a mooy koo xam ni soxor moo neexut a àndal. Moo tax man awma fay, moo tax bis bi nag ma jël ko dara jale ko moom Malick mii nga xam ni samay xarit lañ vraiment. Kon nag ñun man seeni tànk laa topp, moo tax ma ambition bi Yàlla xam ne tey su ma demee ba am gëm-gëm bi grâce à ñoom la, te dama leen koy wax. Kon nag bu mbooloo mi toogee ma seetal leen ko, loolu tamit dafa baax.
As Faly Diouf mii, wallaay asim, ki nga xam te moo jur waajuram bu jigéen, jàmbaar jàmbaar la woon, liggéeykat la woon, ku daan soqali Njaareem la woon. Waaw, lu nekk def na ko fii ci Njaareem. Kon nag yéen bu ngeen taxawee, muy bàyyi El Hadj Ibrahima Gaye, bu ngeen taxawee ci loolu daal, As Faly nañ koy ñaanal bu baax a baax. As mi nag ku mat a jàppale la, ndax ku am ab yar la, ku ñu yar la, ku ñu yar la. Waaw, ku am yar la, ku ami teggin la, ku am itam diine la. Ndax gis nañ ko ci suñu jumaa jee, taxawaay bi mu ci taxaw di dimbali nit ñi ci lislaam. Kon ñu ngi ci sant bu baax, waaye di sant Serigne Saliou Mbacke. Mais ma xamal Serigne Saliou Mbacke itam, ñun ñi ñu daan bay naanaa ji nga xam ne daan jëfandikoo, ay taalibeem daan ñëw fekk ñu fee ñuy liggéeyee, muy wut naana ji ni sëñ Saliou kenn ku ne def ca loo man ak loo mënut. Sunu liggéeyam di dem Touba ak Daaru Salaam ak fu ne. Waaye nag addu jamono moom day soppeeku, te yéen ndaw yi yéen a ci toll, mag ñi seen wàll wéy na, yéen yéen a ci des. Kon nag na ngeen gën a booloo bu bëgg Njaareem.
Kenn du leen ko defaral nag, yéen yéen a ko defaral seen bopp. Fu ci waay nekk am ca fulla ak fayda, la nga bëgg Yàlla dana la ko defal. Lii rek mooy wax ji. Ñu ngi la jaajëfal bu baax a baax te leen ñaanal bu baax nag ci barkeb Maam Seex Anta.
Te li mu wax dafa am solo, nee na ku bëgg a dem da ngay ànd ak koo xam ne dafay dem, te aussi ànd ak bi muy ànd ak ñoom ubbi na xelam ci lu bari. Yàlla def aussi ñun liggéey bi ñu nekk ci, nekkoon nañ ci yàgg ci di ci liggéey ci wàllu entrepreneuriat. Donc à chaque fois daan incité jeunesse bi naan leen il faut que nga ngeen di góorgóorlu fexe di moomal seen bopp, parce que doomu aadama boo moomalee sa bopp rek dootoo soxla dara, dootoo soxla kenn, na nga mun demal sa bopp. Donc loolu ñu ko ci ñaax, donc di ko ci féliciter aussi ci lim taxaw, parce que yombul, ñun xam nañ ne yombul, parce que tenté nañ fi lu nekk. Donc bu nekk boo nekkee ndaw Yàlla def nga dem bay yëngu ci yenn affaire du ubbil sa bopp dafa jafe, parce que dëkk bi ñu nekk daanaka fii ak eggoo yenn niveau yi nit ñi duñu la bàyyi xel. Mais nag di la ñaax ne peut-être dina début bi dina metti, mais bul décourager jamais, da ngay gën a continuer, nga gën a góorgóorlu. Heure boo xalaatee lay taxoon nga def ko rek, boo demee ba ci digg bi doo décourager. Donc di ñaan Yàlla mu defal la ci jàmm, defal la ci tawfeex, ba lépp loo ci séntu woon rek nga gis sa njëriñ.
Kon boo gisee ko ndaw loo xam ne nii Yàlla dogal ne boo leen magante it magante wu leen lu bare, yéen a maafe mu jaar ci yoon woowu, war nga mën a ñëw yëkkati sa kàddu tuuti pour moom mu xam ne yow mii kat fii nga agsi nii ba tey ñuy tudd ne yaa ngi ñun ay produit daara lañ, ñun daara lañu jàng, mos ñu toog ci banc école, alxuraan la ñuy jàng ba wàcc alxuraan. Kon lu ñu def daara man bor la ñuy jéem a fay waaye mënuñu koo fay. Kon buñ demee gis ko moom itam mu jaar ci doon doomu daara, rawatina Serigne Saliou yar ko. Kon bu jaaree ci yoon wi ñun dañ koy gën a ñaax, wan ko ne ko am na lu ñu boole tuuti par rapport ak ñun fi ñu jaar. Kon Serigne Saliou boo commencé fii jàppal na sa xel war naa dal. Loolu juste dama koy wax pour ñu xam ne nit ki koo gis rek boo gisee maas ba di ko kii bay ñaan Yàlla àgg fa mu àgg, wala nga gis Malick, xoolal rapport am ak liggéey. Nit ki ku la raw xamal ne liggéey la la rawee. Képp ku la raw ci leneen lu liggéey tàppal wala dara, bis dina xëy mu ñàkk ko toog wéet xam ne lim nekkoon doonul dara. Mais ku la raw ci liggéey jàppal ne doo am dara loo xam ne nii lii looy ñàkk wala dara, parce que liggéey moom moo yor àdduna bi. Chinois yi mosoo gis chinois bi conférence de presse, mosoo gis. Man du ma yëkkati sama kàddu ci mbooloo, bëri lu muy am, waaye lii nii dafa nekk loo xam ne nii mënul ñàkk, parce que jotaay boo xam ne nii ay ndaw la, jotaay boo xam ne nii ay doomu daara lañ, ñun ñëpp mën nañ ci jariñu. Moo tax dañuy wax tuuti ci foo xam ne fa lañ tàmbalee rek pour ñun ñëpp ñu mën fi jariñu. Loolu nag Sëñ Saliou boo ci nekkee bu jàppal ne foo bëgg àgg rek di nga ci àgg. Waajur moom du ma la laaj ndax naa ngi ci góorgóorlu, parce que nee nga moo la jox million, waajur la gërëm mu dëgg xaalis di la ko jox, jër ñu kii ñoom nag ñooy fondement bi, ñooy lépp. Te waajur moom bu la gërëmut dëgg xaalisam di la ko jox. Ñu ngi jégal ci kàddu nag, bëgguma guddal, waaye lii daa fekk na loo xamante ni mënu ma ko war a ñàkk wax.
Ak li ma koy wax rek lépp rek volonté la ci ndaw. Lu ñu fi nekk di wax suñu kii, mais c'est normal jamono yu mel nii ñuy wax lu mel noonu, parce que moom tamit peut-être nit ki Yàlla mooy boole ay nit. Niñ demee ba ànd sax xamuma, peut-être Yàlla moo ne woon kii di nga ànd ak moom, di nga dem bay ànd ak moom. Sëñ Saliou lijjantiwu ma leneen, mën naa am loo xamante ni dama koy liggéeyal, Njaga Saar mën na ko seede, mu liggéeyal ma benn mbir, mën naa toog weer du ma fa dem, lu dul lu ma wax nekkul lu ma dul doylu. Kon peut-être nawloo jikkoom, nawloo ko moom moom te it maguma ko te mu doyloo sa xalaat. Nit ki loolu moom moo gën a jafe, koo xamante day ñëw balaa moo dugg si mbir ne la ah maas kat lii laa bëgg a def, ah ëpp ma ko xalaat, ëpp ma ko xel, amaana lu bëri loo xam ne lu ma tële moom moo ma koy lijjantil. Bu ma fi nekkul sax dama koy woo sëñ Saliou defal ma nangam mu toppatool ma ko, moom moo ma koy lijjantil, muy doyloo sama xalaat. Kon loolu affaire la bu ñuy rafetlu bu baax a baax a baax. Li ma mënti wax nag si côté entrepreneuriat mooy tout début est difficile. Njaareem lañ nekk, dëkk bu naqaree liggéey la, Cheikh wax na ko sànq.
Léegi neex naa liggéey, day wax neex naa liggéey.
Waaw, mais gëm-gëm lépp lu waay di def rek na si ànd ak gëm-gëm, jub tey sellal. Boo ko defee rek man am naa yaakaar lépp loo bëgg rek di nga ko ci am.
Di santaat bu baax rek ci kàddu yi ñu fi dégg, ndax lu am solo la, ndax réew loolu moo koy avancé, ay ndaw yi jug takkatu liggéey. Te mbokk mi ni wax sànq dafa am solo, nit mën na laa raw sax ci koom-koom, ci ay tappale, waaye leel xool mujj ga. Mu ne bi ñu ñëw ci suñu yoon yi day waxtaan woo, loolu bokk na ci suñu waxtaan bi ñu ñëw, te xamuñu woon danañ fekk fii loolu. Te loolu la leen Sëriñ Tuubaa jàngal, alxaqu saabit kay ñun donc daara xam nañ ko, alxaqu saabit wa ama al baatil wa in ala fa saaiqun wa saafil. Loolu Sëriñ Tuubaa jàngale. Dëgg moom day sax rek, day sax, lu mu sew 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 dana mujj rëy. Waaye boo départ ay tappale, nit ñi wër la, bagage yi wër la, lépp wër la, mujj ga rek day xool, day mujj rek. Waaw, loolu sax mooy misaalam.
Ancien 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 du doon ancien mara, du ancien nangam suñu daara yow doo ko dégg de. Ah, lu ko waral? Waaye ñaar yee dañoo bokk. Kon li ngeen wax dëgg la gu wér peng. Kon noo ngi ci sant bu baax a baax, di am mbégte ci ñëw gi ma ñëw fii, ndax li tax a ñëw fi mooy am ndongo boo xam ne ni daa jaaroon ci daara ja, yëgal ma bis bii. Waaye yaakaar naa ne su melutoon na mu waroon a mel du ma jaral séqi jéego, rawatina tey mi bisub jàng. Waaye doon na góorgóorlu ci lu mu man, bokkoon ci ñu gënoon jàmbaar ci daara ja. Ba mu fa jógee loxoom du jóg ci daara ja. Waaw, yu bare bare yoo xam ne ni ma ngi ko fay ñëw di ko fi indi di góorgóorlu. Kooku naxuñ ko woon waaye naxuñu, te loolu laa leen daan wax naan ànd jaayante wet wet jëwante, ànd jaayante wet jëwante. Ne leen man de xara bi ndaw laa gën a ñeme ci xara bi mag. Ndaw li boo ko jaarale fa nga ko war a jaarale dana metti ci moom, waaye bu doon ne mag rek sant la. Bu dee da ngaa ko doon kuy maslaa ak moom nag di ànd ak moom ci anam goo xam ne nii woyofal yenn yi ba jaaraloo fa nga ko war a jaarale, boo léegi bu gisee mer moom mun jaarale fa ñu ko war a jaarale dana ko ñëwee. Te lu manqué ci moom dana xalaat yow mi ko yoroon yaa ko jaarale fa ko waroon jaar, da nga dana xamante moom. Te su boobaa bu doonee magam jëmm xam ne la mu waroon a xam xamu ko, la mu mënoon la mu waroon mel melu ko, yow mi ko yar saa su ne nan la sikk. Te loolu ba may sàngu suuf mbaa nga sàngu suuf du ko fàtte. Te as mii de bi ma ko njëkkee gis andi na ma ci sax ab sasi laata ngeen ubbi lee man am na lu ngeen njëkkee tàmbali jot naa cee xéwal ci café googu andi na ca daara ja ba jëfandikoo ca, di ñaan Yàlla mu barkeel lool ba kawe seen njort. Waaye na ngeen xam ne liggéey bii nañ ko sellal, bu leen ko kóoj, waxoon naa ko de. Daal tax bi di ko wax moom mii am na mbokk moo xam ne xamante wuñu waaye maa ko yar, mu yor fuur. Waaye bis ñuy waxtaan ci café mu ni dafa am kum jàkkaar looloon place, kooko daa mel ne lam daan jaay daa gaaw lool, am kum taqalool li muy jaay yéex lool. Mooy ko loolu nu mu demee, mu ne kii daraan def bu koy saaf da koy boole bokk, ki ci des di def ci café gi sell sell du ci rax dara. Waaye kee la muy mën a jaayee ci gaawaay ba ngir mboq mën fi saafaale, ndax mën naa yomb. Kii saaf café original mënu koo jaay ngir kii yaa dañ naan kii li muy jaay daa cher. Mbokk yi loolu mën na bàyyi xel ci liggéey bi. Kon na ko sell, na ko sellal, bu sellalee dana barkeel, lu barkeel lu ci laal rek jëm kaw.
Sëñ Mamor nee na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Nee na mu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ci nekk rek ci turam aku santam. Nee na gannaaw ba mu sante Yàlla sunu borom, nee na moom mi nga xam ne moo nu may ñu teewee lii. Nee na ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu yi, di gërëm Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar. Nee na képp ku fi nekk itam moo ngi lay nuyu. Nee na bi muy ñëw nag mu ànd ak Sëriñ Basiiru Mbàkke ak Sëriñ Mbàkke Anta Mbàkke ak ñii ñu àndal ñëpp, ak sëñ Assane Gueye. Nee na moom it dem na léegi, ay yitte da ko dab moo tax mu dem. Nee na waaye moom lañ àndaloon. Nee na ñu ngi nuyu sëriñ As Saliou Diouf, ndax moom mi nga xam ni nee na moo tax ñu teew teewaay bii, ndax sëriñ As Saliou mbiram mii nee na ay baatin yu baree bare da cee laxasu lalu ci. Nee na fi mu koy tàmbalee, nee na moom sëñ As mii nii rek la mën a mel, ndax ba mu nekkee tuut tànk na ko waajur muy jëloon jébbal ko sëriñ Saliou. Nee na mu defar ko, yar ko, lépp lu war a nekk ci doomu aadama sëriñ Saliou def na ko ci moom. Kon nag sëñ As Saliou mii nee na lépp nu mu mel rek sëriñ Saliou Mbàkke ko def, ndax nit boo nekkee tu tànk ñu jël la jox la kilifa nga màgge fa yaroo fa, nee na moom rek ngay xam. Te sëriñ Saliou nee na waxul ko mu yar ci biir keppaaram, waaye képp kum jamonoonteel rek dimbali na la soo ko xamee ak soo ko xamul. Ndax sëriñ Saliou nee na dégg tur wi rek ab soññe la. Nee na loolu nag ak jagleem la bu ko Yàlla defal ci sëriñ Touba, ndax mel na ni ndax moo mel na ni moo fi mujj ci doomi sëriñ Touba yi. Kon ndaw ñëpp moom la ñuy xam. Te nee na moom li ñu ko xamee jaamu Yàlla ak yar ndaw ñi rek, yar leen ci liggéey.
Kon nag sëñ As Fall Saliou
Moom la ko, loolu la ko Sëriñ Saliou yare.
Nee na loolu la ko Sëriñ Saliou yale.
Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Nee na kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Ndax du nëgee ni fekkoon.
Ndax nee na bu nëga ni fekkoon ni Mu mel neneen.
mu mel neneen. Ñun dinañ ci am part de responsabilité.
Nee na comme ñoom ñii danañ ci am part de responsabilité boo xam ne ci ñoom lay gàccu.
Ndax loolu dinaa ko leeral ci.
Ndax nee na loolu dana ko leeral ca kanam.
Waaye.
Waaye nag.
Ndokk ba mu melee nii.
Ndokk nag alhamdulilahi rabbil alamin ba mu melee nii.
Ndax ci luñ ko xam.
Nee na ndax ci li ñu ko xam.
Muy jaamu Yàlla.
Muy jaamu Yàlla. Ak liggéey. Moom la ñu xam ci moom.
Te nit ku dal la.
Te nee na nit ku dal la.
Nit ku yaru la.
Nit ku yaru la. Nit ku baax la it.
Nit ku nangoo liggéey.
Nit ku nangoo liggéey la it.
Nit ko ay mbokkam gërëm.
Nit la koo xam ne ay mbokkam gërëm nañ ko.
Ndax suñ ko gërëmutoon.
Ndax suñ ko gërëmuloon.
Fee mu fee ci quartier Cheikh Anta.
Fee mu nekk ci quartier Cheikh Anta di Kër Baay Laay.
La fa gën a kawe.
La fa gën a kawe.
Muy jumaa.
Muy jumaay ja.
Moom bokk na ci ña ko jiite.
Moom bokk na ci ña ko jiite di ko doxal.
Suñ ko gërëmutoon.
Kon suñ ko gërëmuloon.
Duñ ko teg foofu.
Loole du taxaw foofee, du fa nekk foofa, duñ ko teg ci loxo. Ndax fa mu taxaw.
Dina jiite ay maamam.
Dana jiite ay maamam.
Jiite ay waajuram.
Jiite ay waajuram.
Jiite ay sëriñam.
Jiite ay sëriñam.
Jiite ay mbokki taalibe.
Jiite ay mbokki taalibeem. Nee na kon nag sëñ As Saliou.
Ñi ngi lay santaat.
Nee na mi ngi lay santaat bu baax.
Xam ni lii.
Ndax xam ni lii.
Dara du ci hasard.
Dara du ci hasard.
Wax nañ ko fi léegi.
Wax nañ ko léegi.
Fii ci bërëb bi Maam Cheikh Anta.
Fii ci bare bi Maam Cheikh Anta la bokkoon.
Njabootu Maam Cheikh Anta.
Njabootu ma kër gi do soxna Maam Cheikh Anta moo ko moomoon, soxna Aji Mbay.
Dëkkoon na fi.
Dëkkoon na fii.
Kon dara du hasard.
Kon dara du hasard.
Li tàmbalee fii.
Li tàmbalee fii ba fële.
Lépp titre foncier maam.
Lépp titre foncier sëñ Gaawaan la woon.
Loolu.
Loolu nag.
Li tax ma koy wax fii.
Nee na loolu li tax mu koy waxaat.
Dama ci jublu leeral.
Nee na daf cee jublu leeral.
Li nga xam ni moom nga doon yow.
Nee na li nga xam ne yow moom nga doon yow sëñ Saliou Diouf.
Lu baax.
Nee na xam ni pour xam ni yow da ngaa doon lu baax.
Muy liggéey.
Muy liggéey.
Te liggéey.
Te liggéey.
Kenn mënu koo xàjjale ak jaamu Kon ci loolu nga doon.
Kenn mënu koo xàjjale ak jaamu Yàlla. Kon ci loolu nga doon dox.
Sa maam, maam Abdoulaye Gueye.
Nee na sa maam nag maam Abdoulaye Gueye.
Lépp lu sëñ Gaawaan amoon fii.
Lépp lu sëriñ Gaawaan amoon fii.
Ci ay titre foncier.
Ci ay titre foncier.
Daanaka moo ko doon sàmm.
Daanaka moom moo ko doon saytu.
Moo ca doon liggéey.
Moo ci doon liggéey.
La ca doon génne.
La ca doon génne.
Mu koy joxaat maam Cheikh.
Mu koy joxaat sëñ Gaawaan maam Cheikh Anta.
Maam Abdoulaye Gueye.
Maam Abdoulaye Gueye sa maam la nag.
Moom.
Moom.
Yitteem kawe woon na.
Yitte maam Abdoulaye kawe woon na.
Ndax sëñ Touba moo ko jëloon.
Ndax Sëriñ Touba moo ko jëloon.
Boole koog maam Cheikh Anta.
Boole koog maam Cheikh Anta.
Bi mu ko booleeg maam Cheikh Anta.
Nee na bi mu ko booleeg maam Cheikh Anta.
Nekk fa di liggéey.
Mu nekk fa di liggéey.
Am bis.
Am bis nag.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Ku tedd gi.
Ku tedd gi.
Am lu mu soxla woon.
Am lu mu soxla.
Yónnee fa.
Yónnee fa.
Fekk fa maam Abdoulaye Gueye.
Fekk fa maam Abdoulaye Gueye.
Biñ ko ko waxee.
Biñ ko ko waxee.
Mu ne awma ndigalu jox ko.
Maam Cheikh Anta ne maam Abdoulaye ne ko awma ndigalul jox ko ko.
Loolu bi ko sëñ Gaawaan yégee.
Loolu bi nga xam ne sëñ Gaawaan yëg na ko.
Mbooleem la fa newoon.
Mboolem la fa newoon.
Lépp la jël.
Lépp la jël.
Jox sëriñ bi.
Jël sëriñ ba.
Waaye maam Abdoulaye Gueye.
Waaye maam Abdoulaye Gueye.
Loola dafa am lu mu ci doon jàng.
Loola dafa am lu mu ci doon jàngale.
Ndax korog ba ko bis ba ko sëñ Touba booleeg maam Cheikh.
Ndax bis ba nga xam ne moom la sëriñ Touba jël maam la Abdoulaye Gueye boole kook maam Cheikh Anta, booba la noppile woon ca sëñ ba moom.
Ndax sëñ Touba ñun ñëpp moo ñu am.
Ndax booba sëriñ Touba ñun ñëpp moo ñu ëpp ba léegi.
Daf doon jàngale.
Ndax waaye nag booba moom dafa doon jàngale.
Ak taalibe.
Ak taalibe.
Nekk ci ndigal.
Ak nekk ci ndigal.
Waaye boobu bi sëriñ ba yónnee rek.
Nee na waaye boobu bi sëriñ ba yónnee rek.
Mënoon naa jël lool rek jox ko.
Mënoon naa jël loola jox ko.
Waaye kon day wàcc yoon.
Waaye kon day wàccu yoon.
Ndax booba.
Ndax booba.
Luñ ko dénk la.
Ndax luñ ko dénk la.
Waaye daf ko aw fa mu ko war a.
Waaye daf koo jaar fa mu ko war a jaare.
Borom jël loola.
Borom jël loola.
Jox ko ki ñu moom ñun ñëpp.
Jox ko ki ñu moom ñun ñëpp.
Muy Xaadimu.
Muy Xaadim Rasul sëñ Tuubaa.
Loolu li ma ciy leeral.
Nee na loolu lim ciy leeral.
Mooy yitteem.
Yitteem.
Ak pas-pasam.
Ak pas-pasam.
Moom la doon moom sëñ As Saliou.
Nee na moom sëñ Afale Diouf mi loola la donn ca maamam joojee.
Loola nag.
Loola nag.
Du hasard mukk.
Du hasard mukk.
Waajuram.
Waajuram.
Baye Moussa Diouf.
Baye Moussa Diouf.
Mook sama maam.
Moom maamam moom mii.
Ay Alaaj sëñ Tàkko.
Alaaj sëñ Tàkko.
Dañoo àndoon ànd bu yàgg.
Dañoo àndoon ànd bu yàgg.
Bu rafet.
Bu rafet.
Ñu daan liggéeyal Yàlla.
Ñu daan liggéeyal Yàlla.
Keppaaru maam Cheikh.
Ci keppaaru maam Cheikh Anta.
Ba ñoom ñii ñu juddoo ci.
Ba ñoom ñii ñu juddoo Ak moom fi mu jaar yëpp.
Moom fi mu aw lépp. Ba ni ko Sëriñ Saliou yare.
Ak ni ko Sëriñ Saliou yare.
Nga xam ne li nekk ci moom lépp sëñ Saliou.
Ba nga xam ne lii nekk ci moom lépp Sëriñ Saliou ko def ci moom.
Muy ak njub.
Mu di ak njub.
Muy lu baax.
Muy lu baax.
Muy liggéey.
Muy liggéey.
Ndax sëñ Saliou noonu la daan yare.
Ndax Sëriñ Saliou noonu la daan yare.
Kon loolu rek moo nekk sëñ As.
Kon loolu rek moo nekk sëñ Saliou Diouf mi.
Ñun ñi fa dëkk de.
Ñun ñi fi dëkk de.
Ku ñuy sagoo la.
Ku ñuy sagoo la.
Ku ñuy ndamoo la.
Ku ñuy ndamoo la.
Ndax yitteem.
Ndax yitteem.
Ak mbaaxam.
Ak mbaax.
Ñii nag sëñ bi dama leen leeral, ñii ay liggéeykat lañu. Te lépp lu na mën taxaw dañ ci taxaw.
Moom sëñ Abdou Baax moom moo boole moom xamul tali bi nekk Grand Diourbel ba ma koy defar guddi, boulangerie laa njëkk a romb guddi. Ba ma pare laa ko wax de, ma xam ne fii oto bu fiy ñëw tey dina am problème. Ma gis mu jël courage am fekk fu dara newul, ndanda àll ndanda fay fay def fa bu la investi ay millions. Ma ne yàlla na ma yàlla sagal ba ma defal ko fi tali bu leer nañ, mu nekk ville. Maa ngi loo wax nekkul ville. Waaw, moom lu ma ci tegal ma boulangerie ba da daan taxaw stade, ñu di ko roñ dindi fu oto bi taxaw léegi. Ba nga ubbee ba tey presque 2 ans sonal leen la ci ay impôt, fetama ci ay taxes. Mu ngi nii, mosuma ko wax ci public parce que noonu ngay dimbale ay ñi liggéey. Soo leen tegee taxe teg impôt la jël leen te la ñu am bariwut, bu yàggee duñ dem. Et pourtant mairie Diourbel amul xaalis, mais j'ai fait tout ba ñii kenn du leen sonal. Même bu muy yokk côté boobu, gars yi ñëw bëgg arrêté. Ma ne waaye bu duggul ci yoon wi te gëmu leen rek. Tabax nga ba pare kenn sonal la. Tey laa la doog a wax ni ba ngay yokkoo ci tabax yëg naa ko, waaye dama laa bàyyi ci biir ndax da ngay dimbali nit ñi di jël nit ñi te looloo mu am solo. Kon nag yàlla nañu yàlla taxaw. Moom maas mi moom xale ba mu nekkee xale la commencé gëm boppam, nangoo liggéey. Moo tax sëñ Saliou ñi nga jël référence ñii politique ñu de. Dinañ naa seere nit ñi tey li ñuy jël ci ay emploi, li ñuy liggéey ci dëkk bi. Loolu bu ñëpp defoon na ñoom njaaram weesu fi. Ndax dëkk investissement moo koy doxal. Ay nit jël seen alal gëm dëkk bi investir fa, dëkk ba dox. Kon ñooñu tey bu fekkee sëñ Saliou jël na seen tànk ànd ak sëñ As, kon tey jii ñun dañ lu ñu jàpp dañ koy bàyyi ñëw teew. Waaye dama ne la lu ma mën a for naa koy def fi dëkk bi parce que quel est le problème, da nga fi jógee. Kon Cheikh, yàlla na la yàlla fay. Kon nag ñu ngi leen di gërëm di leen sant vraiment. Usine bii tamit di nga ci wax tamit dinañ ci taxaw bu baax, dinañ accompagner, dinañ ànd ak ñoom di ko visiter, lépp luñ ci mën a accompagner ak yéen nag. Maas ma sëñ Malick wax na moo yéenay référence am, dee leen koy conseiller di ànd ak ñoom di leen taxawu, ndax képp ku ci am dara rek njaaram la ko amal, kenn yóbbul feneen, kenn deful leneen. Waaw, bu ñu Sénégal dàqalee, bu ñu Sénégal gënalee, njaaram ñu dàqal. Kon nag ñun suñu promoteurs yi yéen lañu am, yéen lañu sagoo. État du créer emploi, ay nit ñooy créer emploi. Kon yéen a ngi créer ay emploi di créer richesse. Kon nag yàlla na yàlla jaaxul. Moo tax ma ànd ak gars yëpp ñu ñëw ñu ànd ak yéen ubbendoo ko en tant que maire de la commune de Diourbel ak sëñ bi ñëw. Kon tam bu ma ñëwee population ñëw na, sëñ bi ñëwee sëñ Mountakha ñëw na. Kon je crois lépp mat na.
Lii nag day machine boo xamante ni maanaam dafa wuteeg machine yu bëree bëri, ndax maanaam boo xool ci machine yi seen waaye di liggéeyee café, maanaam ci machine yooyu lañ ko defaree. Maanaam dafay boole maanaam machine bi boo ci defee café gi, comme yow mi nga xamante ni dangaa waroon di sabet café gi boole ko saaf ko ba pare di ko jëri, machine bi loolu yëpp moom da koy def. Bu fekkee da nga cee dugal café gi tey, da koy saaf ba mu commencé xaay, maanaam mu daal di xaajale xob yi ak doom bi, xob yi ak doom bi da koy xaajale. Encore une fois, li nga xamante ni mooy salte bi itam, maanaam da koy génne ci suuf, wal xob yi mu wàcc, mu génne café gi. Su tegee fii nii, boo ko tiimee doo ci gis lenn loo xamante ni maanaam ab taq-taq la wala nga gis ci xeer. Bu fekkee da nga bëgg café goo xam ne itam maanaam da nga koo yàkkamti léegi tey, maanaam bu génnee ci machine bi mën nga koo utiliser léegi, ndax da koy teg ba pare, maanaam daal di koy kii wal ko ba mu sedd guy. Boo defee nag nga soog ko mën a génne wal ko. Mais lépp loo xamante ni daal maanaam mi ngi am ci café yi nga xamante ni ñi ngi koy wal, man jàpp naa ne gisuma machine bi nii machine bu ko gën a kii ci réew mi, parce que maanaam li ngay aajowoo maanaam yow nga koy def sa kër yëpp moom da koy def. Maanaam xob du ko am, du am taq-taq, te bu génnee maanaam na mu war a mel lay mel, du róobante, du def dara. Te mën nay saaf bis bi, mën nay saaf lu ëpp 300 kilos ci kaw na nga xamante ni na ngay liggéeyee rek. Yii ay taq-taq la ci fii, ron gi la koy génne, fee xob yi dafay génne, ñaari kii yëpp day génne ay xob, ñaari mbànd yee ne day génne xob. Am na loo xam ne da koy wal ci kaw, mooy yi gën a oyof, yi nga xamante ni moo gën a diis da koy wàccee ci suuf. Nga xam ne bu café gi génnee rek da nga xam ne maanaam bokkut ak machine yi.
Waaw, loolu nag moom mooy kii bi. Mooy kii am.
Yéen ko liggéey.
Waaw, fi lañ ko liggéeyee, waaw. Waaw, ñi koy liggéey moom Yàlla da leen a may ñoom tamit noonu ñoo xamante ni ñu jàmbaare lañ. Ay yeneen i machines yu gën a garaaw sax ñoom dañ koy liggéey, waaye daal moom yaakaar naa ne moom yëmut ak benn machine.
إله الذي همت مواهبه لجملة خلق ما يختار ناجته جل أعوام وكرمني تكريم هادي وكل منا من برئ. الرحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن الشر لمن قرآنه قرأ. خذ أمة المصطفى عن كل مفسدة وترحم الخلق يا من جدهم بدأ. يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هادي. محوت ما قد نهى القلب من ضرر بجأفت محوت ما قد نهى القلب من ضرر بجأفت محوت ما قد نهى القلب من ضرر بجأفت وتبنا وقونا كلنا وهبنا سنقتم ربنا يا من أجاب من استجاب حبل إجابة في سن يا من أجاب من استجاب حبل إجابة في سن يا من أجاب من استجاب حبل إجابة في سن وسلم على متم وكل عصب بركة سنة.